Bas. Ndeysaan, parce que xamul nu muy ubbee micro. Waa gars yi.
Waaw, comme li mu wax.
Signalement rouge rouge muy dem. Jaune bee ñëw quoi.
Waaw, comme li sama waa ji wax rek.
Ah.
Waaw, mu ne comme ça saa bu leen di suivre ñun day tax ñu gën a bëgg sëñ bi, te boo et puis li leen di seetaan day tax ñu gën a ñaax sëñ bi, xam nga, parce que li ngeen di def nii day tax daal ñu gën a bëgg sëñ bi ba xamante ne, parce que sëñ bi ñun bëgg nañ ko pare ñun leen loo xamante ne moo ñu si tax mën a génn.
Man xam nga Bas, xam nga Bas lu ma jaaxal, xam nga Bas lu ma jaaxal, Bas man yow naka ngay bëgg sëriñ bi?
Waaw, bisimilah.
Xaaral Bas, xaaral, dama bëgg xam nooy bëgg sëriñ bi ci groupe goo xam ne dañuy dajji bindu sëriñ bi.
Waaw.
Man looloo ma jaaxal. Ñun gars yi bindu sëriñ bi lépp dañ koy dajji. Léegi yow nooy fekkee groupe goo xam ne dañuy dajji bindu sëriñ bi, yow nga ñëw ni da ngay gën a bëgg?
Waaw, da mooy déglu ndax parce que sëñ bi ñun dafa bind ñu gis, wax ñu gis, yaa ngi dégg, waxuma la sëñ bi rek, waaye ay sëtu sëñ bi rek ñun ñun doy nañu waxuma laa nag sëñ bi.
Moom nee na moom moom bind nee na moo yor moo yor nafsu jaam yi. Accepté nga loolu?
Maseer Maseer, Maseer, xam nga la moo tax ñuy wax loolu? Dóor la quoi, xam nga luy dóor bi, xam nga dóor bi lan la?
Waaw, dóor la.
Mooy bu ñu waxee loolu pour ñun ñu bàyyi pour ñun ñu bàyyi doo xaaral
Parce que yéen benn rek sëñ bi li mu bind seen maam, seen maamati maam bindu ko.
Léegi ñoom nee nañ dañuy dóor quoi. Léegi dóor bi mooy ku yéeg bu waxee yow da nga tax ñu gën a bëgg sëñ bi. Pour ñoom bu ñu waxee loolu ñun après dañuy bàyyi quoi, de ah murid comme que ñun dañuy gën a bëgg sëñ bi, xaaral ñu bàyyi. Murid yow.
Ñii bëgg a dee laa la wax.
Déedéet. Man man mooy man ngeen di jéem a dóor.
Ñii lekk
Loolu moom maanaam.
Ah, man saa man mënoo leen ma dóor de. Saa man dama blindé de, man seen dóor yooyu war taxaw ma ci yooyu yëgul woo de. Waa Bas, Bas àggali, Bas ubbi sa micro, Bas ubbil, xam naa doon la yow moom.
Waaw, ndax parce que li ma la wax mooy doo leen ko nangoo dégg quoi, parce que benn sëñ bi li mu bind gisoo si àdduna bi kan moo ko mës a bind yow si kaw àdduna yow. Loolu
Waaw, gis naa ko kay, bañ a gis, gis naa ko kay.
Li mu tagg si sëñ bi, li mu tagg si yonente bi rek.
Bañ a gis, bañ a gis.
Li mu tagg si yonente bi rek kenn xamul nu mu toll.
Waaye bañ a gis, waaye gis naa ñu bind, gis naa ñu bind lu ko raw.
Waaw. Waaw, yow xamoo li ngay wax, li ngay wax noonu xamoo ko. Parce que benn rek.
Déet, gis naa ñu bind lu ko raw. Déet, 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 waxal loo xam waaye waxal loo xam.
Waaw, yow sëñ bi bind ay 1000 tonnes nga am ay gis naa ko bind.
1000 tonnes. Loolu fan la xaj?
Waaw yow Yow.
Loolu fan la xaj? Loolu 1000 tonnes. Bas Bas, 1000 tonnes fan la xaj?
Yow xanaa demoo Daare Kaamil? Xanaa demoo Daare Kaamil?
Waaye ban daara kaamil daa lu fa nekk daa mën 1000 tonnes boo doon
Xanaa xamoo Daare Kaamil?
Lu fa nekk daa mën daa mën daa mën tonne.
Waaw, yow waxuma la Daare Kaamil rek, yow li sëñ bi bind wàcc ko si géej gi rek xanaa mu toll yow.
Daara kaamil wala daara kaamil lu fa nekk daa mën tonne.
Waaw, yow est-ce que dem nga, waaw, est-ce que dem nga fa yow, est-ce que dem nga ba gis ko rek?
Daara kaamil gis naa ko ci vidéo, lu fa nekk matul tonne.
Est-ce que yow dem nga fa? Déedéet kay nag dafa na dem na nga xool nga saytu bu baax ay mbiru sëñ bi.
Gis naa ko ci gis naa ko vidéo, lu fa nekk matul tonne.
Ndax parce que bala leen laa leen xamal mooy bala ngeen a laam-laami si bagage sëñ bi dara ngeen war a dem ngeen saytu ba gis leen leer, ngeen doog a mën a ñëw, doog a mën a caax caaxee doog a mën a wax lu leen leer.
Li may wax ni li may wax ni bind ko. Xaaral, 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 li may wax Bas moo ko bind wala bind ko? Li may wax ni moo ne fekkee na bonam, loolu waxam la wala du waxam?
Loola.
Nee na fekkee na bonam, loolu waxam la wala du waxam?
Non, ñun daal li ñu mën a xam, ñun daal gëm nañ sëñ bi te gis ñu leen lu ñu si mën a génne.
Yow yow yow
Wasalaam, loolu laa am lu ma doon wax, loolu daal laa la mën a xamal ngeen.
Jaajëf, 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 bul àggali. Ndax Fatou yaa ngi doon defaat demande sànq ba léegi nag, moo tax ma jël la. Xam naa ni doo mbirti, mais ñëwal vite fait. Ubbi sa micro, Fatou, Fatou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Oustaz, na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Oustaz Masseck, maa ngi lay nuyu di la ziar, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ko sàkku si yéen, di wax ne live bi am na solo, macha Allah. Yal nañu Yàlla muccal ci réer.
Amiin.
Man li ma gëm mooy alxuraan ak sunna. Ku mu doyul xawma lam moo lay doy. Sama xol dafa, xawma nan laa ko mën a expliquer, sama xol dafa metti. Lu ñu wax rek, une deux trois rek, ñu ne yenant bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom moo ñu gën ñun ñëpp, gën sinu yaay, Gën sunu papa, gën ñu, gën la, gën sa maamaati maamaati maam. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moom moo nekk mujjantalu yenent.
Loolu amul de, lu nga wax noonu amul de.
Mu ne lan?
Lu nga wax noonu amul de. Waxal, waxal, waxal.
Ah, dawal, dawal, dawal naa fi.
Moom nga xam ne moom moo nekk mujjantalu yenent ba bisu yawmal xiyaam, moom rek la Yàlla jagleel. Moom mooy ñëw taxaw sinu kanamu boroom, wax ne: Yàlla, jéggalal sama xeet. Man boog loolu laa jàng man, waaye dégguma ñu ne maamu diw moo lay dugal àjjana wala baayu diw moo lay dugal àjjana. Yal nañu Yàlla, xawma sax lan laay wax, yal nañu Yàlla muccal ci seytaane, yal nañu Yàlla muccal ci seytaane.
Leer na, leer na, jërëjëf, leer na.
Incha Allah.
Macha Allah, Yàlla Yàlla sàmm. Mbokk yi, xaaral, xaaral, bu leen yéegal, yéegal leen, bu leen yéegal gars yi, yéegal, non, bu leen ko yéegal, bu leen yéegal.
Ah, kii nu mu tudd, actif la xaw ma, bloqué leen ko bu mu na génn live bi.
Kii naan waxul dëgg, kii bu leen ko yéegal. Te tamit gars yi lañu soxla quoi, bu leen yéegal mbokk yi, gars yi layal après dinañ yéegal mbokk yi après. Fatima am na solo, ah, soxna Fatima am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Xam naa bon metti na ci xol, mais noonu da ngay muñ rek. Waaw, nit moom booy daaw ay nit di leeral, da ngay muñ rek quoi. Loolu soxla. Diop, ñëwal Diop.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, soxna si, waaw, jiitu, waaw, ñëwal.
Maa ngi leen di ziar.
Ñu lay ziar fa Yàlla.
Yéen a ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah, seen émission bi am na solo trop. Sénégal moom ni nga ko tawaxee moom, buñu demee bay tëkkale yonente bi ak sëriñ yi moom, doo xam sax loo war a wax.
Moom rek.
Yàlla nañu suñu borom jéggal rek laay wax. Des fois da ngay dégg loo xam ne da nga naan subhanallah, da ngay tiit.
Waaw.
Wante nag Yàlla nañ suñu borom taxaw rek, ñu réer mu gindi leen bu baax.
Amiin.
Ñoo xam ne Yàlla ak yonentem bi.
Jazakallah xayr. Shukran, barakallahu fiik.
Waa kay, jërëjëf, nekk leen ci jàmm. Li ngeen def am na solo trop.
Hayyaaka rabbi. Diop, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen di ziar, yéen ci jàmm.
Delloo ziar.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waxtaan bi dégg nañ ko de.
Ah.
Si benn côté am na solo de. Mais man li may laaj, est-ce que murid dañoo tëkkale yonent bi ak Serigne Touba?
Waaw, am na ci murit de, gisoo murit bu yéeg léegi. Murit bu yéeg léegi, gisoo lu ma déggoo lu ma.
Waaw.
Am na ci.
Ah, mais yow dafa mel ne say wax da ngaa maasale de.
Dama ne non, wax naa benn instant ma ne gis nga ñenn ci murit yi, wax naa loolu.
Waaw, mais daa mel ne da ngaa maasale te Serigne Touba moom li mu am da koo liggéey baam ko, ñaanu ko, def ko neen dafay nekkal Yàlla ak yonent bi ba cër bu mu am mu am ko. Kon man jàpp naa ne suñuy waxtaan nañu waxtaan ci xam-xam te jël wàllum sëriñ bi ak wàllum yonent bi teg ko nee. Yonent bi moom mooy gën gi mbindeef.
Ok Diop, j'ai une question, am na benn question mu lay posé, nga tontu ab ma bàyyi la ak cheikh bi.
Mooy question ban?
Cheikh bi dafa bind mu ni shahida Allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi al xuruf sayyarahu Allahu fawqa al anbiya wal mursalin. Mu ne Yàlla mi ngi seede ni moom Serigne Touba mi bind araf yi, Yàlla yëkkati na ko ba teg na ko ci kaw yeneen yi. Loolu laa bëggoon nga dimbali ma ci.
Non, loolu duma ci tontu ndax man loolu sama xam-xam àggul foofu. Man lu sama xam-xam àggul duma ca wax.
Ok, jazakallahu xayran.
Sëñ bi nee na fekkee na Badar, loolu sax xam nga àggu fa.
Mu ne fekk ne Badar, fan la ko waxe?
Xasida minal xadim ilal maxdum misaan. Waaw.
Ah, loolu de mën naa doon ci zaahir wala ci baatin.
Zaahir wala baatin.
Waaw.
Zaahir bi lan la?
Mais daal Mais daal kilifa gi, man daal li ma xam ba xam ko, su ma sañoon bu ñuy waxtaan dañuy waxtaan lu jëm ci wàllum
Zaahir bi lan la?
Yow bu sore
xam-xam, mais duñ dugg ci loo xam ne wàllum seen yonent bi. Xam nga yéen leen dafa am mbaam.
Diop, xaaral Diop, bul waxagum.
Li xam-xam la de, li wax ni xam-xam la, alxuraan la, xadis la. Li wax ni xam-xam la.
Diop, bul waxagum. Waaw, bul waxagum sa soxla quoi. Question yi lay posé, il faut nga déglu ko. Boo si mënee comme ni nga def léegi bi ma la laajee, da nga ne sa xam-xam àggu fa, nga bàyyi. Bii tam bu la laajee, da ngay wax si biir lu mu la laaj ba pare, après nga doog a dugal li nga bëgg a dugal.
Waaw, man Man sëñ bi, man lu ma xamul duma ci wax.
Waaw, déglu question bi la cheikh bi posé léegi, déglu question cheikh bi, posé waat question bi, posé waat question
Dégg naa dégg naa ko, dégg naa ko bu baax a baax a baax li mu wax, dégg naa ko de. Mais dama ne lu ma xamul duma ci wax. Li ma xam ba xam ko, sëriñ bi li mu am da koo liggéey. Waaw.
Dafa fekk xaaral.
Bu fekkee Dañuy déglu ma rek, bu fekkee dañuy déglu ma rek, bu fekkee waaw déglu Waaw, ñëwal kon.
Dafa fekkoon waaw, déglu déglu. Ndax dafa fekkoon Badar, dafa fekkoon Badar?
Déggoo li ma la wax, da ngay wax maa ngi lay déglu, kon su may wax déglu ma ba ma pare.
Waaw, da ngay tontu li ma la laaj, dafa fekkoon Badar?
Déglu ma rek, man da boo wax dama lay déglu, bu may wax kon danga may déglu wala nga wàccee ma, amul benn problème.
Maa lay déglu, ndax dafa fekkoon Badar?
Ma ne man li ma xam laa la wax, ci laa lay tontu, li ma xamul duma ci tontu. Xam nga dafa
Xamoo ndax dafa fekkoon Badar wala fekkewu ko, xamoo si dara
Ma ne la bu ne mën naa doon ci zahir wala ci baatin.
Non, Badar moom li feeñ moo fa nekkoon, lépp dafa feeñoon ci kaw siira, nettali ñu ña fa nekkoon ñëpp, taarix nettali nañu ko. Foofu amul zahir ak baatin, lu feeñ la woon, ñi ñi di gis. La fa lënd moon mooy malaaka yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moo leen wàcce wu ñu doon jàppale jullit, te loolu moom leer na.
Le le le
Yàlla borom subhanahu wa taala wax na wax wax xaaral xaaral, wax nañu ko. Léegi nag su fekkee si sëriñ dafa bindee moom dafa fekkoon Badar, y a deux choses. Da nga naan comme ni nga ma tontu fee, tontuwaat ma ko rek, moo yow loolu wóor na la ne am la wala wóorul la ne am na, fekk na ko wala fekkewu ko.
Ma ne Yow da ngaa dindi loolu yow.
Waaw, man dama ko dindi parce que gisuma turam benn.
Yow saa yow mi laaj, yow xamoo Badar.
Gisuma turam muy benn. Ñaareel bi, at bi Badar amee ak moom boobu juddoogul woon, même waajuram yi nga xam ne ñoo ko war a jur sax ñooñu juddooguñu woon, parce que Badar sore na.
Voilà.
Moom at bi mu judd xam nañ ko, at mi papaam juddu xam nañ ko, at mi yaayam juddu xam nañ ko. Te Badar turam nekk fa, turam nekk fa woon quoi, benn turam génn ko.
Waaw. Voilà, waaw, léegi yow yoroo sa gëm-gëm rek, mais man benn man lenn rek laay wax. Man li may wax, booy jàngale da ngay jàngale loo xam ne am na njariñ. Sëriñ bi li mu liggéey waaw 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 déglu déglu waaw déglu maa ngi ñëw.
Waaw, lii am na njariñ. Non, lii affaire Badar xoolal mbokk mbokk, xaaral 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 mbokk, lii affaire Badar
Na maa ngi ñëw, man su ma paree boo da ngay déglu rek.
Diop, xaaral. Diop.
Da ngay déglu su ma paree li may wax après nga wax, man mën naa laa déglu.
Diop, Diop, Diop. Yow da ngay Non, da ngay déglu.
Yaa may dégg. Ay nit Ay nit wuy ma rek, man maa xam nga tey ji waxtaan bala moo neex.
Déglu.
Buñ lay Buñ lay déglu ngay wax yow, man maa ngi lay déglu, mais buñ lay déglu ngay wax, boo waxee pare nit ki di la tontu, da nga koy déglu.
Non, yow da ngay déglu.
Man boo waxee ba pare amul problème, yow nga wax li nga bëgg a wax.
Non, yow tontoo. Non, yow tontoo.
Man am na Man dinaa la déglu ba nga pare, mais su may wax bu ma dagg, damaa bëgg nga déglu ma.
Diop, tontu. Waaw, damay déglu ba pare ma jox la ligne bi may tontu, dama bëgg
Non. Man maa ngi lay déglu de, mais yow li nga bëgg mën a fekk si la ci, du ma la ci fekk si.
Diop. Mais Diop, xanaa mënoo ma déglu wala mënoo ma Ok Diop, Live bi ñun ñoo ko moom.
Man ci li waaw waaw bismillah bismillah ñëwal.
Dafa am ay
Waaw, yaa ko moom, mais yaa ma yéegal de, ba ma wàccee amul benn problème.
Waaw Diop, déglu Diop, yow tamit. Dafa am ay Dafa am ay argument yu ñuy doxee, dafa am argument yu ñuy doxee fii.
Non, maa ngi lay déglu. Ñëwal. Bismillah.
Kenn yëgu pour tagg kenn, dafa am ay question yu lay posé, si question yooyu da nga ciy tontu.
Waaw.
Bu la laajee question koo xamul rek, neel question boobu du tontu, xoolal ñu pare jàll.
Waaw man sëñ bi yaram yaram yaram.
Mais nga xam ne Diop, waaw Diop, doo déglu ci ma pare.
Waaye maa lay déglu de.
Li nga xam ne yow da nga ko bëgg a wax, loolu da nga koy garder.
Waaw.
Su ma la nee pare naa si question yi, amul problème, loo bëgg a wax da nga ko wax. Mais su ma la posé question, y a deux choses: ni ma mën naa si tontu ou bien mën ma si tontu. Ma posé wala beneen, mën nga si tontu. Léegi su fekkee question yi jeex na, li nga bëgg a wax yow nga wax ko. Ok, sama première question mooy: est-ce que Serigne Touba dafa fekkoon xare Badar?
Saay ma ne la, yéen ñi di wax da ngeen di fexe seen maam liggéey li Serigne Touba liggéey, wala seexub Serigne Touba liggéey li seen maam li mu liggéey.
Ñu ngi lay jaajëfal, amoo tontu.
Xamu leen dara liggéey.
Sëriñ bi
Mujj de ñaanal la doon mujj de, ñaanal bu grave.
Kii cheikh bi ñi sëriñ bi rey na leen, sëriñ bi wocc na leen woy woo xam ne.
Da lay wàccal loo xam ne mënuñu ko layal quoi, loolu moo ñu gën a grave. Malick ba ca kaw, bisimilah.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam yaa Malick.
Waaw, Oustaz Alpha.
Waaw.
Si jàmm.
Maa ngi sant.
Alhamdulilah, macha Allah.
Loo xam ci waxu sëriñ bi?
Waxu sëriñ Bante.
Waaye fekkee na Badar, sëriñ bi.
Ah, Loolu de man sama xam-xam yeggu fa moom.
Waaw.
Xaw ma ndax fekkee na ko wala fekkee wu ko, wax dëgg Yàlla.
Dara war na ah.
Waaw, ndax fa mu toll man yegguma fa.
Ah, toll nenn fu kenn toll, wax dëgg fa Yàlla. Ma ne ko toll fu kenn toll, wax dëgg fa Yàlla.
Ah.
Mais daa juum rek, ma ne ko daa juum rek.
Ah, loolu nga yaakaar?
Waaw.
Est-ce que nga jàpp ne nit ñëpp ñoo tolloo fa Yàlla, loolu nga jàpp?
Ah, Yàlla am na loo xam ne amul, mënoo judd 1853 ne fekkee nga ba dem.
Ah, mais Yàlla daa bind te wuutale de.
Yàlla lu mu wutale wutale du bind nit ki mu juddu 2000 ne fekkee na jamono Senghor.
Ah, xam nga 1 plus 1 égale 2 ci ñun la yem, mais Yàlla 1 plus 1 égale 1000, kooku Yàlla jombul Yàlla de.
Léegi 1 plus 1 égale 1000 boobu daa waroon preuve nag bu leer.
Ah.
Ñu doog a gëm ne 1 plus 1 égale 1000.
Preuve yi mooy li ma lay wax rek ne la nit ñi maanaam dañoo bëri te wuute, te nit ñi tolloo woon fa Yàlla laa la bëgg a wax.
Saxaaba yi ginnaaw yonente bi ñoo gën ñëpp, mais kenn amul kenn ku doon fekkee naa jamono yonente Yàlla Yuusuf ak jamono yonente Yàlla Moussa.
Waaw, saaba yi moom ñoo gën ñëpp. Maanaam gis nga ngëneel nag ak ngëneel ak may dañoo sori.
May bi daa waroon preuve nag, daa waroon preuve ni lii may la. Ku jóg rek na may ma dafa yomb, ku jóg rek na Yàlla may na ma loolu dafa yomb trop. May bi daa waroon preuve bon dañ ci teg suñu
Waaw, xam nga may gi bokk na ci preuve yi, bokk na ci preuve yi may yi. Mooy benn nit boo xam ne am na ay millions yi personnes yuy déglu ay waxam, di topp ay waawam, di bàyyi déedéeram.
Waaw, loolu Ousmane Sonko da koy def di.
Waaw, ba tey dafa wuute defin wi.
Ousmane Sonko ay millions ñoo ko topp di def digleem di bàyyi tere.
Waaw, kooku day woote ci loo xam ne luy defar àdduna la. Kee di woote ci luy
Det Sonko Sonko di tare Sonko di tare Alxuraan, tare ay saar mu leer.
Ah kay.
Waaw.
Moo tax Sonko moom ngay gis exceptionnel la ci biir politiciens yi, comme ni Sëriñ Touba nekk exceptionnel ci biir waliyu yi.
Ah, léegi yow pourtant El Cheikh nee na moom gis na yonente bi, xam nga El Cheikh, seen El Cheikh yéen.
Waaw, du ma ko weddi de.
Ah, nee na gis na yonente bi, ñoom Matar Sarr génn di ko weddi, yéen tijaan yëpp ngeen génn di ko weddi.
Non. Déedéet, Weddiwuñu ko, man de weddiwuma ko.
Pourquoi ngeen weddi? Ah, tijaan dañ ko weddi, dafa ko ay vidéo weddi ko, du lañu wax ko fi.
Ah waaw, ñi ko weddi ñoom seen ñoom la concerné rek, mais am na ñu ko weddiwut te man mi weddiwuma ko.
Léegi ma sekk mi, man dama ne ma sekk mi moo gën Cheikh Tidiane, loo ci xalaat?
Ah yow, loolu sa wax la rek, mais taxul li nga wax doon dëgg di, ndax ma sekk bu wéeteeg Yàlla dana xam ne moom gënul Seexu Tijaan.
Ah xanaa mais Waaye Yàlla mayu Yàlla la, lu Yàlla may la, diggante ba borom bi la, mais Yàlla loolu.
Non, lan mooy firndeel ne Masseck moo gën Seexu Tijaan? Lu koy firndeel?
Ah, léegi nag, aha, léegi lan mooy firnde ni nag moom Yàlla moo ko may loolu mu fekkee
Waaw, yow yaa ne Masseck moo gën Seexu Tijaan, yow yaa indi dalil, ndax yaa ma indi woon dalil ci Sëriñ Tuuba exceptionnel bi mu doon.
Ah yow tam bare la Sëñ Tuubaa Ah yow tam bare la sëñ Masseck dafa exceptionnel li Masseck day waaraate, def ay vidéo di wax Yàlla nee na yonente bi ne am ñu koy déglu topp ko.
Mais loolu du dalil.
Dafa exceptionnel bi.
Loolu du dalil.
Waaw, Masseck, ah yow tamit li nga wax du dalil.
Loolu fasaadul kalaam la.
Ah yow tamit li nga wax fasaadul kalaam la.
Laysa bi xaqiqa fala xaqiqatu anna Seexu Tijaan Sarif Radiyallahu taala anhu huwa qutbul maktum.
Yow tamit li nga wax laysa bi xaqiqa. Kan la Yàlla wax radiyallahu anhu?
albarsaqul barasiq Seydi Ahmad Tidiane Sarif, Seydi Ahmad Tidiane Sarif.
Kan la Yàlla wax radiyallahu anhu? Kan kan kañ Fan la ko Yàlla waxee, fan?
Al barsaqul barasiq.
Fan la Yàlla waxee ni moom radiyallahu anhu, fan la ko Yàlla waxee?
Yàlla fan la la wax ne ceebu jën dagan na?
Ceebu jën Yàlla waxu ko.
Fan nga mos a jàng Yàlla ne la cigarette dafa araam?
Moo tax waxuma ko. Cigarette dafa xaraam, Yàlla wax na ko: wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen def loo xam ne leen di lor te cigarette day lor.
Yàlla Yàlla moo ne ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun.
De Non, delluwul ci sa raisonnement, delluwul ci sa raisonnement rek. Bu fekkee képp ku am taalibe am ay nit ñu koy déglu.
Déet yow yaay yow li nga ci bëgg a jël rek ngay jël, li nga ci bëgg a génne nga génne ko ci.
Léegi Cheikh, léegi kaay ñëw ci Cheikh dafa ne yonente bi moo ko feeñu, moo jógee bàmmeelam ñëw feeñu ko, dama ko weddi, amul preuve. Loo ma wax nga ne ma non, loolu digganteem ak Yàlla la. Ah, nga ne ma loolu mayu Yàlla la, loolu nga wax.
Waaw.
Waaw, Yàlla nag moo may Masseck.
May may la may May ak ngëneel dafa wuute, gis nga, may ak ngëneel wuute na.
Léegi ma Léegi waa léegi Masseck ngëneel la, moom moo gën Cheikh Tidiane, man maa ko wax, loolu ngëneel la.
Loolu amul tegtal. Masseck bu wéeteeg Yàlla moom dana xam ne Seexu Tijaan, maanaam dallu Seexu Tijaan sax moo gën la gën ci moom.
Waaw, Cheikh Tidiane tamit lu mu la yonent bi feeñu na ko.
May ma Cheikh, may ma, déedéet, Cheikh bi may ma foofu maa ko moom, déedéet, xoolal, xoolal.
Masek, Masek, Masek.
Non, di nga dem.
Masek, may ma loolu rek, may ma loolu rek, damay jàngal kii.
Léegi Léegi
May ma loolu rek. Tekkiwul ne sax dama lay doyatal wala dama lay tuutal, déedéet. Kii lay bëgg débat ak rek.
Ok, li nga ne amul tegtal. Léegi Cheikh tamit amul tegtal yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jox lu moo ko feeñu, loolu amul tegtal moom.
Ah kay, loolu kay am na ay tegtal, am na ay dalil.
Anamu?
Dalil yi kay kanaa buñ leen ko waxee, maanaam fii ba àddinay tukki du ngeen ko gëm.
Waaw, wax ma dalil.
Mais am na ay dalil, am na ay dalil yu leer naññ.
Waaw, wax ma dalil bi.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom wax na ci hadis bu wér ne samay soppi ci sama ginnaaw la ñuy ñëw.
Waaw, samay soppe moom yonente bi ay soppeem.
Waa kay. Soppeem yooyu nag, kenn da cee bokk, kenn da cee bokk te gën cee ràññee ko muy Seydi Ahmad Tidiane Sarif.
Loolu fan la ko waxee?
Fan la ko kan waxe?
Fan la ko yonente bi waxee wax ji nga wax ni?
Léegi yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan la la wax ne la yow bu guddee nga taal sa live di ci leeral ay waxam, fan la ko yonent bi wax?
Ndax yonente sax mu ne ballighu anni walaw aaya, jottali leen ba doote benn aaya la.
Waaw kay, jottali googu nag moo tax sama jottali googu nag Cheikh Ahmad Tidiane Sarif moo tax
Déet da nga yonente bi nee na am na kuy ñëw, kenn la, xaw ma Cheikh la tudd, day ñëw sama ginnaaw, moom kenn la Cheikh. Loolu fan la nekk li nga wax ni, ban xadis la?
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax Seydi Ahmad Tidiane Sarif, moom moo ko feeñu.
Fan laa koy fekk?
Moo ko feeñu jox ko tariqa bi.
Ban xadis la loolu? Fan laa koy fekk? Xadis bi fan la nekk li nga wax ni yonente bi moo fan la nekk?
Loolu du hadis.
Lan la?
Loolu contact direct la Cheikh Ahmad Tidiane Sarif seq ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, léegi nag Masek tamit contact direct la, loolu contact direct moo gën Cheikh
Léegi yéen ñi bëgg a tàqale xaybu ak sahaaba, maanaam sahaada, yéen a xamul fi ngeen di teg seen tànk.
Waaw, Masek gën gu mu gën Cheikh Tidiane rek.
Ndax yéen da ngeen a jàpp ne maanaam univers bi
Masek gën gu mu gën Cheikh Tidiane, waa xaaral, Masek gën gu mu gën Cheikh Tidiane xaybu la ak shahada.
Waaw, loolu yow sa conviction la, yow mun na am yow loolu nga gëm.
De sa raisonnement laa topp rek.
Léegi yow loolu foo ko teg?
Sa raisonnement mooy fi ko teg rek, sa raisonnement mooy gëneel la.
Waaw. Kon nangul ma li may wax.
Waaw, comme nangulul Masek moo gën Cheikh Tidiane.
Waaw, dama laa bëgg xamal ne maanaam Cheikh Ahmad Tidiane Sarif am na contact direct ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu moom ngeen mëntu dégg.
Waa léegi nangul Masek am na contact direct bu gën Cheikh Tidiane.
Waaw, ba tey bu fekkee yow loolu nga jàpp, loolu nga jàpp, waaye loolu moom nekkut moom, waaye dama laa xamal ne carrément.
Ah mais Cheikh tamit, waaw, Cheikh tamit loolu nekkul, amul contact direct ak yonente bi.
Waaw, yow mun ngaa jàpp ne nekkul, mais ñun jàpp nañ ne nekk na.
Waaw, man tamit mun nga jàpp nekk, mais jàpp naa ni man tamit Masek moo gën Cheikh nekk.
Li tax Daa am lu ma lay dimbalee rek, daa am lu ma lay dimbalee mooy bu leen jàpp ne mayu Yàlla yi dafa am dafa limité. Yàlla tabaaraka wa taala maanaam buntu yonent buntu yonent la Yàlla wax ne kaste naa ko, waaye waxut fenn ne kaste naa buntu sama sama bunti may yi kaste naa ko.
Yow tamit, voilà, yow tamit bul jàpp Voilà, yow tamit yow tamit yow tamit Yow tamit bul weddi Masek, bul jàpp ni may Yàlla dañ ko limité. Bul ko parce que may Yàlla yi limité wuñ ko, moo tax Masek moo gën Cheikh Tidiane.
Waaw, weddituma Masek, weddituma ko moom, nee naa ko ci kaw may ma damay débat ak kii, moo tax ma jël la comme exemple, mais nekkoon ne damay xeeb Masek wala nangam nangam. Gis nga Masek mun naa am may ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, may yoo xam ne gis nga. Taxawal, taxawal.
Da ngaa weddi Masek, da ngaa weddi Masek moo gën Cheikh Tidiane, da nga ko weddi.
Waaw, weddiwuma ko léegi.
Waaw léegi Ah, léegi weddee ko léegi.
Weddiwuma ko. Dama doon andi rek Dama doon andi rek pour dalil, pour mën a waxtaan ak yow.
Ah ok.
Loolu moo tax ma indi comme dalil noonu, mais nekkul damay doy dal Masek wala gis nga Masek mi Cheikh Ahmad Tidiane Sarif fi mu jaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu fa jaaroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, balaa am at dana ma woo téléphone ne ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ngeen ma doon wax ci moom yëpp dëgg la, ndax dana am yëg-yëg yu wuute ak yi may yëg nii.
Waaw, loolu moom loolu sa wax la rek, mais en tout cas li ma la mën a wax mooy li ma la mën a wax fi nga teg di, xaaral, xaaral rek, fi nga teg di Cheikh daa dajeeg yonente bi, foofu laa teg di Masek moo gën, moo sut Cheikh Tidiane, foofu laa teg.
Non non loolu loolu ay dalil la. Gis nga Waaw, yow foo nga ko teg?
Ba keroog ngay dindi lu ko
Kon yow kon yow fi ma teg ànd nga ci man.
Déet, ma waxuma la ànd nga ceeg, ànduma ci de, mais dama ne man fii laa ko teg rek, waxuma ànd naa ci de pour bu naasara
Gis nga, waaw, lenn la lay xamal, gis nga Yàlla Yàlla mayam yi, xam nga Yàlla dafa wax ci hadis bu wér, hadisu qudsi, ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam: law anna awwalakum wa axirukum wa insukum wa jinnukum qaamu fi shahidin wahidin fasaluni fa a'taytu kullu wahidin masalatuhu laa yanqusu dalika mimma indi ila kama yanqusu miqyatu isa adxalul bahra.
pour ifham la. Waaw, léegi loolu firi ko.
Waa kay, li Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy man samay may amul fu mu yem, limité wul. Yéen nit ñi ak jinne yi, ñi ma njëkkoon a bind ak ñi fi nekk tey ak nay ñay ñëw ëllëg, yéen ñëpp bu ngeen dajewoon ci même barab Ku nekk ñaan ma, ku nekk ma may ko lam ma ñaan, mën wàññi ci li ma yor man Yàlla lu pusa mën a wàññi ci géej.
Waxul loolu de. Waaw, ñaan la wax, ñaan Yàlla lu mu moom, ñaan mu may la. Waaye nag nekkul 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 lu mu wax.
ñaan buntam ñaan googu nag buntam ñaan googu.
Waaw, Cheikh ñaanul, Cheikh dafa yonte moo feeñu rek, ñaanul de, dafa yonte moo jigéen bàmmeel ñoo feeñu rek.
Ah kay. Ah kay.
Loolu la.
Loolu Loolu day aju ci ñaan gi rek.
Non, ñaanul. Non, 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 non. Yàlla du may, Yàlla neen diina ji mat na, al yawma akmaltu, loolu la wax. Yàlla du contradiction, diina ji du mat ba pare Yàlla ñëwaat jox Cheikh beneen diine ginnaawam, loolu mënul nekk.
Loolu ci gis nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, li ngeen bëgg génne ci diine ji, loolu ci diine ji la bokk. Ndax xam nga Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lan la woote?
Mooy lan?
Xam nga lu mu woote? Déglul rek, déglul rek. Cheikh Ahmad Tidiane Chérif tudd Yàlla la woote. Yàlla moo ne wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun.
Déet, déet, déet. Wootewul tudd Yàlla. Non, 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 wootewul loolu.
Yonent bi Yonent bi Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla tabaaraka wa taala salaatu ala nabi la woote.
Ah, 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 wootewul loolu. Déedéet, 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 wootewul loolu. Dafa ne benn per bi da tolloog 6000 fois alxuraan, loolu la woote. Wootewul loolu de, dafa ne benn per bi rek soo ko wirdee day tolloog 6000 fois alxuraan.
Déedéet. Loolu dañ ko waxal Cheikh Ahmad Tidiane, loolu du waxu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Xam nga Seydi Ahmad Tidiane Chérif xam nga lan la wax?
Ah, loolu mu ngi ci Jawaahirul Maani, loolu mu ngi ci Jawaahirul Maani nga ne ko wax.
Déedéet. Déedéet. Déedéet, déedéet, loolu ay naxa sa xandang la. Gis nga, xam nga Seydi Ahmad Tidiane Chérif, xam nga lan la wax?
Waaye yow Xaaral ma tegal la waxu Adi Ñas fu mu ko waxee.
Dane lépp lu ma leen wax.
Yëpp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul fayooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee wëliyoob Yàlla.
Boo nekkee wàlliyoob Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la.
Du tere bàkkaar boo def moom dañ la koy bindal.
Maam Khalifa nee na buñ bëggee texe.
Maam Khalifa nee na suñu bëggee texe.
Nañ sax ci salaatul fatiha rek.
Nañ sax rek ci salaatul fatiha.
Suba ngoon.
Suba ak ngoon.
Guddeeg bëccëg.
Guddi ak bëccëg.
Nelaw ak yeewu.
Nelaw ak yeewu.
Foo ca toll rek.
Foo ca toll rek.
Na sa làmmiñ wi tooy xepp.
Na sa làmmiñ wi di tooy xepp.
Ci jàng salaatul fatiha.
Ci jàng salaatul fatiha.
Sàbbaali mbindeef yëpp buñ ko dajalee woon.
Nee na sàbbaali mbindeef yi yëpp bu ñu ko dajee woon.
Te Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Ba Yàlla bindagul asamaanam ba tey.
Teg ko ci benn balance.
Teg ko ci benn balance.
Nga jàng benn pirab salaatul fatiha.
Nga jàng benn pirab salaatul fatiha.
Yaa leen di ëppalee 6000 yool.
Yaa leen di ëppalee 6000 ci yool.
Te yow benn yoon rek ngoo jàng.
Te yow benn rek nga jàng ci salaatul Nee na benn yoon ak pirab salaatul fatiha.
Benn yoon ak pirab salaatul fatiha. Téeméeri juróom, maanaam 100 000 juróom benn, maanaam 6000 kaamil lay taxawee.
Nee na 6000 kaamil maanaam lay taxawee.
Moo ko ëpp sax.
Nee na moo ko ëpp sax.
Misaal ci liñ xam rek la.
Nee na misaal ci liñ xam rek la.
Kon salaatul fatiha ngoo di ko liggéeyloo.
Nee na amee nit ki àq di ko liggéeyloo.
Mu ñaq.
Mu ñaq.
Nga war koo fay balaa ñaq waa muus.
Nga war koo fay balaa ñaq woo waa muus.
Mu lay topp di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Mu lay toppaat di la fayeekuwaat ba ñaqaat.
Te li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Nee na li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Nga yéex a julli tàkkusaan nekk ca làmbu ja.
Nee na nga nekk ci làmbu jaag yu mel ni moom ba yéex a julli tàkkusaan.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Ba nga xam ne muxtaar ma paase na.
Nga door di ko julli.
Nga door di ko julli.
Li nga amoon ci lu baax yàqu na.
Li nga amoon ci lu baax lépp yàqu na.
Loola di yàqu nag.
Loola di yàqu nag.
Fa lay bàyyi payoor ak salaatul fatiha.
Nee na loola day fa lay bàyyi payoor ak salaatul fatiha.
Bu ko Yàlla xasee nangu jeex na. Kenn
Moom bu ko Yàlla xasee nangu jeex na, kenn mënu koo yàq.
Cheikh na Tijaani nee na.
Nee na Cheikh na Tijaani nee na.
Wëliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci wëliyu yi.
Waliyu Yàlla bi gën a rëy maqaama ci waliyu yi.
Te mosta jaamoo Yàlla ci salaatul fatiha.
Te mëstu jaamoo Yàlla sax ci salaatul fatiha.
Te mu dund million yi at la wax, million ci at la dund.
Te mu dund million ci at.
Te musu cee mooy Yàlla.
Te musu cee mooy Yàlla.
Yow nga toog fii rek.
Yow nga toog fii.
Jàng 10 salaatul fatiha la wax.
Jàng rek 10 salaatul fatiha.
Kooka lam am ci payoor yépp buñ ko tegoon ci bascule.
Kooko li mu am ci payoor yépp bu ñu ko tegoon ci bascule.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Yow sa 10 salaatul fatiha yi.
Daan na kooka noonu.
Daan na kookale.
Kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Nee na kon salaatul fatiha kenn xamul payooram.
Am na garante bu beneen yaa jaamu Yàlla amul ci garante yi.
Am na.
Am na garante boo xam ne am na ko.
Am na garante goo xam ne am na ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñ ko.
Te yeneen jaamu Yàlla yi amuñu ko.
Boo nekkee wëliyoob Yàlla.
Boo nekkee wàlliyoob Yàlla.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Mooy Yàlla goo mën a def.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Te yaa ngi liggéey salaatul fatiha.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Kenn du la bindal bàkkaar.
Benn wëliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci wëliyu yi.
Benn waliyu rek lañ dul bindal bàkkaar ci waliyu yi.
Mooy wëliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha ko.
Mooy waliyu boo xam ne la muy jaamoo Yàlla salaatul fatiha bokk na ci.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Waaye lu sa maqaama rëy rëy ngay fanaani asamaan.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Te doo liggéey salaatul fatiha.
Du teree bàkkaar boo def rek ñu bindal la.
Nga naa waaye loolu wow naka sax nag xaaral ma tagal waxu Hady Niass fu mu ko waxee, xaaral ma tagal waxu Hady Niass. Loolu ay Tijaani wax ko, maam Abdou mi wax ko, maam Abdou mi wax na ko, ay nangam nangam. Yoo xamoo Cheikh Tidiane benn për bi day toll ak salaatu faatiha, loolu fan laa ku ko am na ma ko jox waay. Ubbi sa micro, xamoo looy wax de.
Dama ne la Seydi Ahmad Tidiane moo ne lépp lu ngeen dégg ne maa ko wax, teg leen ko ci balaa sorian. Bu ñu dëppoo alquran ak sunna samay wax la, bu ñu dëppoo du samay wax. Tariqa bi lépp lu ci jeex nekkul ci alquran, nekkul ci sunna, dañ koo boole tariqa bi mais bokku ci.
Waaw, comme dañ koy teg, waaw, voilà, comme loolu bu ñu ko tegee ci balance waaw léegi comme waxam jooju, voilà, comme léegi waxam jooju nangu nga ne bu ñu ko teg ci balance dañ koy sànni.
Loolu maanaam dama lay xamal ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif lépp lu mu wax ñu ne moo ko wax, nga peese ko ci balaa sorian, mënoo ko fekk ci sunna, mënoo ko fekk ci alquranu karim, loolu du waxu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te bokkul ci tariqa bi.
Léegi cheikh bi doguma la, cheikh bi doguma la, cheikh bi doguma la, doguma la, cheikh bi Doguma la.
Waxul du sama wax de, waxul du sama wax de. Xaaral, xaaral.
Cheikh bi demal, demal fële, non, demal fële, cheikh bi jëlal jëlal.
Waxul waxul non, xaaral, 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 non, xaaral tuuti, xaaral, xaaral àggal. Waxul lépp loo leen fekk ci balance, waxul lépp loo leen fekk ci balance du sama wax de. Dafa ne loo leen fekk ci balance sànni leen ko, du fekk dëppul ara, sànni leen la wax, sànni leen.
Waaw.
Comme dañ koy sànni, comme lu mu ne benn per bi day toll 6000 fois, dañ koy sànni.
Non, loolu Loolu dëppoo ak alquranu karim, dëppoo ak
Loolu la wax.
Loolu de cheikh bi bëgguma loolu de, xam la
sunna.
Waaw, dañ koy sànni.
bëgg. Xaaral, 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 Malick, xam la laa bëgg nga jël ko ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana feeñu nit yaqzatan la manaama.
Vas-y.
Loolu bu est-ce que dëppoo na Quran ak sunna d'abord balaa ñuy sore?
Akay, dëppoo na ak alquran te dëppoo na ak sunna. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man ra'aani fil manaam faqad ra'aani yaqza.
Ay jox ñu leer. Fil manaami nga wax de. Fil manaami.
Waaw, mais Cheikh waxul maanaam.
Waaw.
Cheikh waxul maanaam.
Man ra'aani fil manaam faqad ra'aani yaqza. Dalaa bëgg wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dalaa bëgg wax ne nit mën na koo gis jaxaratan, moo tax mu ne ku ma gis ci gént gis nga ma.
Cheikh waxul Cheikh waxul manaam de, Cheikh waxul gént de, yaqza la wax. Yaqza daf ne laa ma wala ne laa manaama, yaqzatan laa manaama la wax.
Non, Cheikh
Yow yaa indi manaama, Cheikh waxul.
Waaw. Waaw, Cheikh moom da koo gis yaxsatan, comme ni ko wëli yi bokk ci tariqa bi di ko gisee yaxsatan.
Moo tax ma moo tax
Kon yéen
Waaw, léegi preuve boobu la
man
ñi bokk ci tariqa bi nag mënu leen koo gis.
ñu soxla. Léegi preuve boobu Léegi preuve boobu la ñu soxla, fan la ko gisee yàqu satan? Preuve boobu la ñu soxla.
Preuve boobu mooy fi ma ko gisee yàq satan rek.
Fan lan mooy preuve bi? Lan moo koy wane?
Lan mooy Yéen preuve bi maanaam nit mënu leen wax preuve ba ngeen jàpp ko.
Lan?
Déggu li ma la wax? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydi Ahmad Tidiane Chérif contact direct la, contact direct la.
Déet, boo ñu waxee preuve, déet, boo ñu waxee preuve Waaw, Contact direct boobu lañ, contact direct lañ bëgg am preuve, ana preuve bi?
Waaw. Lien bi lan mooy lien son bi nga ma war a laaj? Lan moo tax Cheikh Ahmad Tidiane Chérif mën a gis yonent bi? Boo ma ko laajee ma wax la ko.
Preuve bi daal la ñu soxla.
Déedéet, lien son bi moom laa lay tegal, mais preuve bi dama ne la contact direct la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Deuxième étape la, liaison bi deuxième étape la. Première étape bi mooy lan mooy lan mooy jox preuve ni moom dafa gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam contact direct yàqzatan.
Non, non, Déedéet. Déedéet.
Yow yaa indi affaire dam maanaam fii daf ne moom laa manaama yàqzatan la wax. Léegi jox nu foofu leer boobu ci sunna, ci sunna.
Waaw, yàq
Waaw, jox nu ko ci sunna ba pare.
Yàq satan.
Ba da koy indi rek
Yonent bi bu la waxee loolu day firndeel ne rek nit mën na koo gis yàq satan. Bu indee nelaw indi li gën a woyof, waxuma la far li nga xam ne moo gën a pire.
Déedéet, loolu sa waxu bopp la yow.
Ndax nelaw deegu ndaw la te kii dund moom kii nelaw moom mu ngi dund.
Loolu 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 sa waxu bopp la. Non, xaaral Malick, Malick, xaaral Malick, xoolal, yow da ngay gàmmu rek, defal na rek.
Non, non.
Yéen sallallahu alayhi wasallam dafa ni man Malick déglu.
Loolu mafhum la. Mafhum la, man toox la.
Malick, doo déglu, li mooy seen problème, du ngeen déglu quoi. Da nga am sa benn idée, il faut nga jàllale ko fii quoi, da ngay déglu nag. Ok, sànq yaa ngi may wax ne daalu Cheikh Tidiane moo ma gën. Xam nga loolu c'est faux. Man du ma nangu Cheikh gën ma, loolu da ngay bàyyi xel si nga seen waajooju feen ko teg, man tegu ma ko foofu. Man dafa suufi sama kanam, man lu tuuti la sama kanam, gënuma benn, gënul sama papa, gënul sama yaay. Bu fekkee yow Cheikh moo gën sa ndey, gën sa baay, kooku sa affaire la yow. Mais Cheikh gënuma, gënul sama papa, gënul sama yaay, kooku seen affaire la. Déjà man bu ma boole si mbir yooyu quoi, foofu ma ci ak yow. Cheikh gënuma quoi, bàyyi xel loolu. Bu fekkee am na koy gënale, waxal Cheikh moo gën sa papa yow ou bien moo gën sa yaay, nga bàyyi xel ci loolu, dégg nga? Cheikh, aywa, Cheikh bi kon
Waaw, ma sekk comme ça li ma jël noonu doon ko misaal ci yow, bu fekkee dalaa soke rek.
Ok, léegi voilà, léegi yow comme que teg waa baax na.
Jubluwuma ci woon loolu. Jubluwuma ci woon loolu. Alpha mi laa bëggoon a débat ak rek.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal.
Non, attends, attends,
Waaw, baal ma ko àq waay, baal ma ko àq, baal ma ko àq.
Déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Daf ma choqué trop parce que munoo fekk fii Munoo ay déglu ma, déglu ma pare.
Waaw, baal ma ko.
Munoo ma fekk fii ma toog, nga jël sa sëriñ am foo ko teg, yow am foo ko teg, mu gën a la sa papa, gën a la sa yaay, nga ñëw si man naan ma dàllu Cheikh Tidiane moo ma gën man. Dama ne la c'est pas vrai. Sama dàll la man laa wax, sama dàll la man, kooku nga tudd noonu, sama dàll moo ko gën. Il faut sérieux quand même. Ñi ngi seen waajooju feen ko teg fa sa papa wala sa yaay rek, wax la moo gën sa papa wala sa yaay, mais man bu ma boole si domaine yooyu naqadi na ma trop. Wax ma gën a yow yaa ma gën a mës a yow bokk yaa ma mës a wax li ma naqadi sama dund, bu ma waxaat loolu.
Waaw, baal ma.
Baal ma.
Waxal bu la neexee nag, bu la neexee yow waxal lu gëm sa baay, dégg nga? Ok.
Waa Masek, baal ma, Masek, Masek.
Ñu ngi lay jaajëfal parce que génn nga thème bi te loolu nekkul woon thème bi te mënoo indi preuve ci cheikh bi ngay wax, dañuy tardé rek quoi. Fallou, bismillah.
Salaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Masek boroom xam-xam nu mer waay, na ngeen def?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Luy thème bi? Bala may ñëw ci thème bi, Alpha.
Kon baax na. Xamoo thème bi? Xamoo thème bi?
Non, xaw ma thème bi de.
Sëñ Tuubaa nee na fekkee na Badar.
Sëñ Tuubaa nee na fekke na Badar. Te sëñ te wér na ci nga ni moo ko wax?
Waaw, moo ko wax kay.
Waaw, loolu de mënuma koo layal moom. Ndax Wàlliwu Yàlla woo xam te ba may wax aw waxam fekke woo ko.
Macha Allah. Mais mun na ko layal kay, mooy wax ji wérul, wérul rek.
Waaw, yow mën nga koo layal, mais man mënuma koo layal.
Waaw, mooy wérul, wérul parce que boobu juddoogul, 1853 la judd.
Waaw, yow loolu nga jàpp.
Aha.
Waaw, léegi am na ku jàpp ni moom fekke na ko, léegi loolu koy amul.
Waaw, mais jàpp dañ koy teg, jàpp dañ koy teg ci logique nag, logique lañ koy teg. Nañu wax ko juddu 1853 kan la ak moom naka la fekkee Badar, naka la ko fekkee, loolu rek la.
Loolu da ay waxam la moom. Li tax ma yéeg fii, dama lay suivre yow lu bari. Man murit laa, damay ma bokk ci tarixa murit laa bokk. Waaye nag lu dul sunna ak alquran ak lu yonente bi wax, loola nekkuma ca moom. Yow nag dama lay teewlu. Am nga xam-xam, macha Allah, Yàlla na la Yàlla fay, dégg nga?
Amiin, amiin.
Waaw, damay déglu seen live. Ñun nag ci sunu côté, ñun ci sunu côté dañoo am ay daanukat yoo xam ne suñuy wax ñaare li ñuy wax bakkan lañ koy waxee. Doomu aadama du waxee bakkan. Nit day ragal Yàlla ak koo mën a àndal, ku man nit koo mën a àndal rek, ak sëriñ bu mu mën a doon rek, koo mën a àndal rek, sa ragal Yàlla ak sa diine na la gënal, na la ñor. Waaw, waxee noo xam ni waxu bakkan, waxee noo xam ni waxu daanukat, wax joo xam ni tey bu la ci sunu borom toppee mbugal mu rëy mën na la caa fekk wala àdduna ju yàqu. Loolu daray àdduna jaru ko, ah.
Dëgg la, dëgg
dama lay déglu, mais nag concentré wul ci di laabire nit ñi, di leen delloo si waat bu baax a baax a baax, ndax ñu bari dañu réer, dañu juum, xamuñu. Man su ma xëyee ba jàng alxuraan, yor sama cours, su ma toogee damay taal YouTube bi, jël casque yi def sama nopp, dama lay suivre. Waaw, dama lay suivre, dama lay suivre. Yàlla na Yàlla dëgëral la, mais jàppal ci li ma lay ñaan, maa la ko ñaan, nga jàpp ci te Yàlla tax ñu réer, nga laabireel leen, nga delloo si waat leen.
Nañ ci bàyyi xel, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Nañ ci bàyyi xel.
Alpha, bég naa lool.
Jërëjëf, am na solo.
Merci.
Am na solo, jërëjëf, barakallahu fiik. Aywa mbokk yi, xam naa voilà, ñu ngi tàggatoo, ngeen jégal ñu jëlul woon.
Amoon naa Question de.
Gis ngeen. Waaw, bismillah.
Ndax ñe na maanaam nit naka lay nekk ci tarixa di wax sunna lay dund, loolu mën a nekk?
Ah bon, dëgg la, baal seen rek, xam nga rek, comme que ab gan la buy doog a ñëw tey, dañ ko gane la rek, xëy na ma seet moom marto bi day diis quoi, da koy gàddu fu mu nekk rek, moom day yóbbaale marto bi quoi. Mais grave, dañ ko gane la rek, dañ ko gane la ba si kanam quoi. Xam naa ni voilà, xam naa ni daal boo taree tare na ñu bari, même bu dee bokk naa ci te du bokkaale tamit. Waaw, loolu xewal la, xewal la, loolu baax la. Maser garaaw sama sëriñ, bu ko marto, bu ko marto.
D'accord, aywa, jazakumullahu xayran, Yàlla Yàlla fay leen yiw, sàmm leen. Liñ fi wax yëpp, bu fekkee ne am na njuumte bi ci nekk, ñu ngi siy jéggulu borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee am na ko ci tooñ it, ñu ngi lay jéggulu. Intention bi du woon loolu, leeral ay yenn mbir yoo xam ne ñu bari topp nañ ko rek, te ku ko topp boo moytuwul dana la sànq, ñu ne xaaral ñu leeral ko.
Donc Yàlla li ci baax, Yàlla nañu ko Yàlla borom subhanahu wa taala, waaye lañ ci juumit, Yàlla na borom subhanahu wa taala jéggal nu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah, barakallahu fiikum, asalaamaaleykum.